Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Lu takkoo takkoo takk di leen wax ne nag ngeen suivre page yi, te ñu ngi leen di woo Sorano, incha Allah ñu daje fa rek te sargal Maam Cheikh Ibra, barke borom Touba, Maam Cheikh Ibra. Jërëjëf.
Jërëjëf yaa.